Maa ngi lay nuyu bu baax. Waaw, ñooxit yow suma xarit nga, suma lépp nga quoi. Mère Thiaba nag, bon, muy Thiaba Thiès, ñun ñëpp ñu benn yëg-yëg la ñu am si moom, mooy vraiment bett nañu quoi, bett nañu parce que yëguñu feebar, yëguñu dara, génn àdduna nag lu ñu yëg quoi. Te Thiaba man dafa marqué parce que vraiment daf may def benn pièce bu ñuy wax ma fit ma si am ñeenti jabar, ma ñëw présenté ko pour mu nekk sama jabar, nekk aawa bi. Bu mu njëkkee xool pièce bi, dafa xool rek ni ma: "Rapathia, d'accord naa, boo ma fayul sax baax na." Loolu ma fàtt mukk, loolu rek ma marqué si moom. Moo tax ba pièce bi génnee, mooy ba ma jaayee pare, moom laa njëkk a fay parce que dafa gore. Manuma ko fay nag parce que dama naan toog naan ko chéri koo xam nangam nangam, te moom foo ko gis bëñ yi ngay njëkk a gis. Et puis nag gaa yi xalaat bu baax, dafa professionnel loon ci li muy def, dafa naturel, jonge, def lépp. Pièce bu mu joué da nga xam ne kii dawal na yoon. Na artistes yi, jigéen yeeg ñu góor ñëpp roy si moom. Boo gisee dëjëm bi xam ne ku baax la. En dehors du théâtre sax, Thiaba ku baax la. Man dama doon seetaan si mbetteel, seetaan ko si yeneen. Yow ñoo xit xam nga li ma la wax, xam nga li ma la wax, yow noonu nga mel. Mais dama bëgg artistes yi du roy si ñu mel noonu te am fulla, am fayda, am jom si li ñuy def, am jom si def. Ku mel ne mère Thiaba tey génn na àdduna, mais déggoo ñu ne ketal nañ ko, kenn xamalu ko dara, te mu ngi doon dund lépp si kàttanu Yàlla, te Yàlla nga ko doon jàppale. Waaw, loolu laa xam si moom daal. Ku bis bi mel nii rek war nga roy si mère Thiaba, parce que fi mu jaar si théâtre boobu mu jeex tàkk, gisoo lu ñaaw lu mu joué, gisoo lu bon lu mu wax, lu rafet lay wax. Et puis lu mu séq ak doomu aadama yet lu rafet la. Ñu ne si yoon bi dañu roy si ñu mel noonu. Boo lëggee bu ñu amee bis mel nii, am lu mel nii. Laaj nga ma lu am solo, parce que am na benn mbàkki mbàkki moo woo, ku jigéen la, bint Aminatu moo amet doomu Mbàkki soxna loola, maa ko présenté woon Thiaba, mi ngi jaal Thiaba. Yu mel noonu xam nga yombul, ñu dem ba ay kilifa diine di la woo, di la jaal ay nit, kooku lu am solo la. Yal na nu Yàlla rafetal suñu àdduna comme ni mu rafetale ca mère Thiaba, ñun ñu jaar si yoon woowu ba egg si côté boobu. Moo tax nga lu am solo. Ñu génération bees bi nañu xool si yenn gars yi. Sama xol dafa fees, man ma sax wax, mais dinaa wax quoi. Yal na Yàlla def jàmm, doolu sutura mère Thiaba, Yàlla yërëm ko, yóbbu ko si àjjana kawe. Yàlla na ko Yàlla def. Ñoo xiin nag, yaa ngi def lu am solo, dama lay suivre, yaa ngi def lu am solo, fa laa yem nag, macha Allah, amul problème.